Xibaar yi daañ ko jukki faram-fàccee ko, waaye yooyu le xibaar dañu koy doree ak xibaar boo xamante ne kon ci bésu tay bi la daal di rot, tukkee ci conseil des ministres bi nga xamante ne moom moo njëkk ci gouvernement bi li Amadou Ba jiite. Ñuy xamle kon ni Alassane Balde, bu ginnaaw bu ma la nuyoo, Khalifa Ababacar Sall ak kile di Karim Meïssa Wade, boo moyul mën nañoo am amnistie.
Alors loolee lañ mën a jàpp xadi, gannaaw bi nga xamee ni tey amal nañu li di conseil des ministres bu njëkk nag ci gouvernement bu Amadou Ba bi nga xamante ni moo ko jiite te jër te président de la République sàkkoon ko. Ñi wax ne nag ci ndogal yi nga xamante ni jot na ko jël, wax na ne daal kii di Khalifa Sall ak kii di ki nga xam mooy Karim Wade, bëgg na daal ñu fexe ba ñu mën a bokk ci li nga xamante ni mooy ci langu politique bi. Loole nag mu daal di yëkki kàddu xamle ko ki nga xamante moom la dénk di jëwriñ bi ñu dénk wàllu yoon di Ismaïla Madior Fall. Nee na ko daal na def pexe kéem kàttanam, ut pexe yëpp yu mën a nekk rek ngir lu laaja sa amnistie pour rek ñu fexe ba ki nga xamante ni mooy Karim Wade ak kii di Karim Wade ak Khalifa Sall ñu daal di bénéficier ci li nga xamante ni mooy seen droit d'éligibilité. Loolu nag ñu jàpp nag day ubbi buntu porox ndoll ci ñi nga xamante ni mooy Khalifa Sall ak kii di Karim Wade ngir rek ñu mën a présenté wu fileeg 2024 ñeel présidentielle yu ñuy waajal. Ñu ci fàttali sax kii di Khalifa Sall nag moom dañ ko tegoon daan ci atum 2018 gannaaw 5 at yu kaso yi nga xamante ne dañ ko da koy tëdd, assorti nag benn amende ñu tegoon ko ci ndoddam, gàll ko ci ndoddam di 5 millions de francs CFA. Kii di Karim Wade nag moom dañ ko daal di condamné 2015 peine 6 ans de prison ferme ak amende 338 ay milliards ci suñuy koppor. Kon ñu jàpp nag loolee taxoon na ba ñoom ñaar ñooñu mun yoon bokk ci li nga xamante ni mooy ci présidentielle 2029 bi. Kon bokk ñu jàpp ni président nag bëgg na leen joxaat li nga xamante ni mooy seen chance ci wàllu googulee gannaaw bu mu leen gannaaw bu ñu lajjee woon ci bu njëkk ba. Kon ñu jàpp ni fu mu toll nii moom carte yi dañ koy joué waat ci li nga xam mooy ci wàllu politique, ndax bu fekkee ni dañuy bokk, lan mooy nekk avenir Yewwi ci biir Khalifa Sall bi ngi ci biir, d'autant plus que kii di Ousmane Sonko déjà posé na candidature am 2024 et que ñoo bokk coalition bi. Macky Sall ndax porox ndoll la pour la retrouvaille de la grande famille libérale, ndax kii di président Ablaye Wade moo ko théorisé woon, bëggoon na njabootam toog fi 40 ans. Est-ce que Macky Sall ci dynamique boobu la nekk? On parlait de Dauphinat Amadou Ba. Est-ce que aujourd'hui Macky, c'est pas Karim Wade du la carte bi nga xamante ni moom la Macky nëbboon? Moom moo nekk mu suñ ko mën a jàpp mooy Gloria. Jàpp naa ne est-ce que de Gloria li ci kanam raw li gër xadi
Justement, ndax li wër leer ba wër mooy mën na changer rapport bi APR am ak Parti démocratique sénégalais.
Tout à fait, tout à fait, parce que boo xoolee ba léegi muy ak li d'habitude ñu bu ñuy observé dañ naan mosuñoo réeroo. Dañuy faral léegi ñu ne Ablaye Wade, Karim Wade, Ablaye Wade, Macky Sall, mais dañuy wax toujours mosuñoo réeroo. Parce que boo xoolee attitude nag ñi nga xamante ni mooy PDS, quel que soit alpha, mosuñu dem à fond la caisse jëm ci kaw dal ci kaw ki nga xamante ni mooy Macky Sall. Des fois dinañu yëngatu, mais après, à un moment donné, dañuy am un peu de la retenue. Boo xoolee li xewoon assemblée bi passé sax, on a vu beaucoup d'hésitation du côté de Yewwi plutôt que de la coalition Wallu. Donc c'est dire que peut-être ñu ngi déggante, c'est des tractations souterraines yoo xamante ne am na seen biir, mais je pense que loolu moo aboutir à lii tey. Et je pense que c'est à l'honneur de tout le monde, c'est la démocratie sénégalaise qui en grandit, parce que aussi loolu lañ bëgg. Bëgg nañ daal képp nga xamante ne nag mën ngaa dem voter yi, am nga chance ñu jox la, permettre la ko. Les Sénégalais ont le dernier mot, parce que nag li coow yu bëri yëpp, ca cappaandaw ga moom Sénégalais ñooy tànn.
Lu leer ba wóor. Alors laaj bu mujj, Alassane, laataa ma laa yeewi, xëy na lii mën na wàññi coowal troisième mandat bi nga xamante ne fan yi jóg na bu baax, surtout ginnaaw bi ci Aminata Touré waxee ni bokk na ci li ko gën a féewale ak président Macky Sall.
Je pense que sortie Aminata Touré, peut-être impact boobu la mën a am aussi, parce que quoi qu'on dise, mi ngi ci biir système bi, yàgg na ci biir. Su génnee wax, amaana mën nañu njort ni loolu nekkoon na ci xelu président, donte nag ñu bëri jàppoon nañ ni comme sama genre man gëmoon naa ni président yaakaar moom mu dem présidentielle, parce que déjà boo xoolee tubaab day faral di wax il y a jamais 203. Donc les locales yi da koo ñàkk pratiquement, ñu ñëw législatif mu ñàkk. Bu naree dem jàkkaarloog Sénégal yi, comme dafa laqatu woon, gars yi xaw ko ñam-ñamal, bu naree jàkkaarloog Sénégalais ne day dana gën a métti. Donc je pense que c'est une bonne attitude. En tout cas pour moi, c'est un souffle nouveau pour la démocratie sénégalaise. C'est loolu la ñuy bëgg aussi que Sénégal véritablement, parce que loolu la ñuy nawee ci àdduna. Et je pense que aussi bi mu demee Nations Unies ak li nga xamante ni Buhari wax na ko foofu, le président du Nigeria, ça veut dire qu'aujourd'hui peut-être le président xam na ni c'est pas la bonne option pour une troisième candidature. Bon, yàlla xam.
Yàlla Jërëjëf Alassane Balde.
xam, mais bon, on verra. Merci Khady.
Mu ngoog, ñu woy nag ci xibaar yi, wax kon ci accident bi nga xamante ne moom moo amoon niki démb, lu toll ak juróom-ñaari doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan ci route nationale 1 bi booy génn Ngexox. Ab oto bu ñu dippee war gaynde moom moo mbëkkante kon ak beneen oto particulier. Ci bésu tay bi, secrétaire général bu ministère bi ñu dénk infrastructure, transport terrestre ak désenclavement, moom demoon na nemmeeku ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, ñu nekk ci jamono ji ca hôpital bu Mbour. Aubin Jules Marcel Sagna daal di ci porox ndollu ngir xam ne ni nguur gi kon dinañ def seen kéem kàttan bu ko defee système bu transport clandestin bi ñu dippee wax gaynde ñu dakkal ko. Ñu ond ci ak moom.
Ñëw rek ñaanal ci turu état bi, ci turu président de la République, ñaanal ñi nga xam ne génn nañu àddina, mais itam andil suñu jàppale ñi nga xam ne am nañu ay loraange ci accident bi. Li ñaari oto yi nga xam ne démb ñoom ñoo occasionné accident bi, ñaar ñëpp dañu def transport public de personnes te waruñu kaa def. Amuñu licence bi, amuñu agrément bi. Mooy oto yi nga xam ne ñoom nañu tuddee war gaynde, waaye ku ne war na ci bàyyi xel ci war gaynde yi, parce que oto yooyu, encore une fois, amuñu licence, amuñu agrément, kon waruñu def transport public de personnes. Dinañ ci taxaw, waxtaane ko ak transporteurs yi, waxtaane ko ak usagers yi pour ñu mën a jóg xeex mbir moomu.
Mu nga kon muy accident bu metti bu amoon démb. Yamu ci, am na yeneen i accident yoo xamante ne am na, daañ ci ñëw léegi incha Allah. Waaye El Hadji Mansour Diop ak Léopold Tamba fekk si nañu ci. Mansour, mu mel ni président Macky Sall taxaw na ngir ubbil yoon bu amnistie kii lii di Khalifa Sall ak Karim Wade. Tey ban jàngat nga am ci loolu?
Daf maa bettul te bettul ku am vision ak xalaat ci wàllu politique. Gouvernement de combat bi ñu ko annoncé, c'était pas un gouvernement de combat pour dem sur le terrain di xeex. Du woon combat itam pour teggil Sénégalais seen souffrance. Mais lii benn acte bu ñu posé la. Pourtant yéen a ngi fàttaliku bi ñu nommé président Assemblée nationale bu bees bi, Amadou Mame Diop, lan laa wax? Di ngeen gis ay doxalin yu mën a indi ay njéggal ak ay baare yëgoo yoo xam ne loi bi day jàll comme lettre à la poste biir Assemblée nationale. Xam nga bii la loi doon na ëlëm nit ñi bu Aminata Touré nekkoon présidente Assemblée nationale, ñu bëgg a jàllale loi buy amnistier Karim Wade, dina doon lu paradoxal ci moom. Et Mimi xamoon na li ñu ci doon wax. Point de presse am foofu laa doon xaar mu génn fa, mais pas fa ñu jiitu woon ñun di ay troisième mandat ak yu mel noonu, parce que xamoon nañu ni am na lu ñu bëgg ci wàllu changement ci wàllu politique. Et ñetti candidat yi am ci bi ñu xëccoo présidence Assemblée nationale ci côté opposition bi, ça fait partie du deal. Gis nga, amnistie bi mënut a ñàkk parce que du lu ñu tabax tey, te booy waxtaan ak ñenn ñi ngay fortaatu ay xibaar ci biir politique nga xam ne du lu ñu tabax tey.
Kon ndax Gloria bi ñu doon wër?
Du Gloria, ëpp na Gloria. Lii deal du siècle lay nekk. Deal du siècle. Nga xam ne day ànd ak day topp tout un règne ci benn pouvoir. Parce que tey bu ñu waxee Sénégal yi dañuy baal Karim Wade, dañ koy amnistie, kenn dut ko topp dara. Te Aminata Touré mi ko doon topp ba léegi waxuñu xaalis bi ñu nangu ci Karim Wade anamu. Ñu tuumaal Khalifa Sall nekk kilifa ak càcc, te ba léegi waxuñu li ñu ko doon tuumaal lu ñu ko nangoo ci moom. Am fu ñu leen xoj ci wàllu politique, am ay fipp yu am, ñu xamal président Macky Sall ni ko ëllëgu Barthélémy Dias nekkul ci loxoom. Parce que politiciens yi ku ñu waxee ñun sa ëllëgu politique mu ngi ci loxo Macky Sall. Am yeneen changement yi am, ñu ni wax na ministre bi yor wàllu justice pour mu def ay pexe pour amnistier Karim Wade. Lu loolu la ñuy xaar. Xam nga lu ñuy xaar ci wàllu yoon, moom Macky Sall mu xam ne def na ñaari mandat. Benn bi ci des mooy bu weesoo ñaari mandatam, mu xam ni gouvernement de combat bi mu annoncé nit ñi du lii leen doon xaar, muy ay jeu ci wàllu politique ak ay deal ci wàllu politique. Xam nga lu ñuy xaar? Souffrance su Sénégalais bu ñu xësee déclenché dossier yii nii, mooy fàtte nañu bépp coono. 17 mesures yi mu jëloon nii daal dinañ koy gas suul, dootul am benn njëriñ. Sénégal yi dund ci souffrance ak coono bi ñu doon jànkuwanteel, alors que lépp c'est planifié, ñoom ñoo ko def. Mais deal du siècle lay nekk.
Mu ngoog, laataa maa ñëw ci Léopold Tomba, Mansour, yëf yi du yow képp la bettul, ndaxte keneen mu di kon njiitu mouvement Gëm sa bopp, moom itam àddu woon na ca, daal di xamle ni kon amnistie ci Karim Wade ak kile di Khalifa Babacar Sall ci lu yàggul dara moom mooy li nga xamante ne moom la président Macky Sall di waajal ngir def ko. Mu daal di koy wax ci entretien boo xamante ne sekkoon na ko ak suñu confrères yi nekk fële ci Seneweb. Laata élément bi di yemb, Léopold, yow itam sa xalaat ci li ni mel tey. Kon Léopold, nga may ma tuuti rek ñu dem xooli njiitu mouvement Gëm sa bopp, dellu si waat.
Bon bon, il faut ñu nangu ne suñu justice la. Nit ñi animer justice ñoo war a jël seen responsabilité pour la ñu war a def ñu doxal ko. Mais man li ma jàpp mooy Karim Wade dafa demander révision procès. Dégguma it fenn fu Khalifa Sall waxe ne nañu ko amnistier wala mu ñaan ko. Man dégguma ko. Ma bokkit ci sénégalais yi gëm ne waruñu créer benn immunité pour les politiciens, parce que bu fekkee ne tey politiciens yi mën nañoo am sañ-sañ luubal alalu réew mi, sàcc alalu réew mi, utiliser alalu réew mi ci nu mu leen neexee, après ñoom ci seen biir ñu ragalante ginnaaw amnistiente, mais bu boobaa dañuy créer benn, à la limite benn genre immunité pour ces politiciens là.
Lu mu doon séntu, lu mu gisoon Léopold Tomba, waaye bu ñu dégloo ay kàddoom, li ni mel su amee précédent bu dangereux lay doon.
Waaw, day mel ni peut-être que Macky Sall, xam nga, ba léegi ba moment bu may wax nii, il est le maître du jeu. Xam nga fu mu bugg, lu mu bugg actuellement, c'est une reconfiguration de la classe politique. C'est-à-dire que demoon na ba nga xam ne tey jii ñi nga doon dégg mooy Sonko, mooy ñi nga xam ne ñii ak ñii ak ñii. Mais tey jii dafa mel ni dafay gën a yaatal géew gi. Yaatal géew gi mooy bàyyi Khalifa Sall léegi mën na présenter wu, Karim Wade tamit mën naa présenter wu. Donc ça veut dire que y a une reconfiguration. Léegi ñii jiboo woon ba nga xam ne dañu nekkoon ci benn maanaam coalition, la plupart du temps dina am féewaloo, parce que féewaloo bi mooy lan? Karim Wade moom visé wul lenn lu dul présidence de la République. Khalifa Sall tamit visé wul lenn lu dul présidence de la République. Donc ku ci dem dafa ku ci nekk nag da ngay dem ak yow sa allure bopp. Kan ci ñooñu nga xam ne dañ leen bàyyi ñu amnistier leen mooy ñëw taxaw ne damay toppi coalition bi fi nekkoon? Déedéet, ku ci nekk bopp sa bopp la. Donc day am une reconfiguration de la classe politique. Macky Sall nag entre temps, parce que moom mi ngi ak coalition, mais moom son désir actuellement, li ma gis nii, dafa mel ni, c'est-à-dire dafa bëgg a casser la dynamique unitaire bi am ci biir coalition boobu nga xam ne ni Sonko mu ko jiite. Donc c'est extrêmement ça, parce que pour moom en réalité c'est que dafa am ay calcul yoo xam ne ñi ngi ci suuf yoo xam ne ñun xamaguñu ko. Waaye bu demee ba law ba génn ci biti dinañu xam lan la. Mais xam naa ne amnistie bi, ce n'est pas venu par zéro. Non, non, am na ay ndëgg sërëx yi ci nekk yoo xam ne tôt ou tard dinañ mën a xam li tax. Parce que yàgg nañ koo topp naan ko na amnistie Karim mu bañ, na amnistie Khalifa Sall mu bañ. Mais bu xaaree ba tey jii nga xam ne langue gi dafa commencé tar ba am bouillonnement, donc li mu mën a def rek mooy yaatal géew gi. Bu yaatalee géew gi, su boobaa nag moom il peut être le maître du jeu.
Mu ngoog Léopold, ñu wéy nag ci xibaar yi. Ñu ngi leen ko doon wax ni ki sànq, di leen fàttali accident bu metti bi amoon démb booy génn Ngexoox, lu tolloog 7 doomu aadama ñàkkoon ci seen bakkan. Ay waxtu képp la ñu ci teg biig beneen accident am, lu tolloog 9 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan. Ab kon beneen oto bu xamante ne dafa doon ñëw fii ci Ndakaaru moom moo mbëkkante ak oto bu jógee diwaanu Touba, benn sept place. Accident bi am ci 10 waxtu ci guddi diggante Sinthiou Malem ak commune bu Koussanar. Ñoo ànd ci ak réaction bu gouverneur bu Tambacounda di Oumar Mamadou Baldé.
Waaw, dëgg-dëgg accident bu metti la bu xew un peu avant 22 heures ci zone bu jege Koussanar, 5 kilomètres de Koussanar, jàll bi la. Ci li ñu njëkk bu mu wax, benn bus bu jóge Tamba doon dem Dakar moo tase ak benn sept places.
Bu jóge woon Touba di ñëw Tambacounda. Bilan bi nag metti na lool, diis na.
Mu ngoog, yëf yi yamu fa, ndax tey ci suba itam ab citerne bu camion moom moo daanu ci kaw ab taxi. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci biir taxi bi, muy chauffeur bi ak cliente ba mu yeboon, dañoo ñàkk seen bakkan ci saa si. Ñoo ni ci ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck, suñu correspondant ci diwaanu Rufisque.
Ñaar ñu ñàkk seeni bakken, kenn ki amee ay gaañu gaañu, mooy bilan accident bi ñu nemmeeku ci route nationale numéro 1 bi ci fatolox Mbaaw. Di benn citerne moo daanu ci kaw benn taxi. Ñaar ña nekkoon ca taxi bi moom dañoo ñàkk seeni bakken ci saase, mu di kenn ku góor ak benn soxna. L'accident bi mi ngi amee ci bi 13 heures jotee ba teg lu toll ci 10 simili.
Taxi bi lañ nekkoon parce que citerne bi moo tegoon carrément si taxi bi. Ñu yëkkati charge bi nga xamante ne moom moo tegoon carrément si kaw taxi bi ba pare doog a xëcc taxi bi mu génn, ñu mun a accéder ci corps sans vie. Non, citerne bi amuloon liquide, mais pour des mesures de sécurité dañuy jëloon beneen lance en mousse, ñu mettre ko en attente.
Kenn ci secouriste yi teewoon ca mbir ya mu ngay duut baaraam yenn ci woto yi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ngir daal di transporter.
Li xamal waa Sénégal mooy am na colis yoo xam ne dañuy xool ñi nga xam ne ñoo ko maîtriser, ñu def ko. Oto yi ko war a yeb du oto yi, porte-charge moo ko war a jël, mais plateau warut a jël lii di ko yóbbu, mënul nekk. Tali bi baaxul sax, mais ñi ko defoo, ñi ko jël, ñoom ñoo ko war a engagé, war ñu ko. Porte-charge moo ko war a jël, mais plateau waru koo jël.
Ay jumtukaay yu takku ci wàllu machine moom la ñuy jëfandikoo ngir daal di dégager li nga xam ne moo di taxi bi. Jëye ji amee ci Mbaaw ñëw dolleeku ci accident yi nga xam ne moom la ñu nemmeeku ca Koussanar ak Sindian, xam ni ñu takku ñoo si ñàkk seeni bakken.
Mu ngoog Léopold, muy image yu metti sax ci xool. Niki démb ñu ngi ko doon mettitlu accident yi amoon biig, mu amaat tey ci suba itam mu amati.
Image bu métti la, parce que soo gisee ci melokaan bi nga xam ne ni la ñu génn àddina, ça veut dire ne que c'est lu métti métti la. Mais tamit je me suis demandé naka la ñu def ba mun a daaneel li nga xam ne ni moo daanu ci kaw taxi bi, parce que loolu waroon nañ koo mun a éviter. Mais la plupart du temps soo gisee la ay jéye yi di am ci tali, du loo xam ne ni luy ñëw la comme li ñuy wax yàlla yàlla, déedéet. Ay nitum neen ñooy dawal oto, ay nitum neen ñooy tegu ci tali bi di xam. Am na ñoo xam ne dañ leen di gis ak ay oto yoo xam ne yu màgget màgget, oto yoo xam ne sa mag.